Bu leen waxee ne yoon da lay toppee ci dara rek, yow sa fit waratu la dal ba ngay toog am temps di science, di xalaat, di teg stratégie, di génn. J'ai entendu notre confrère Chérif Dia dire ce matin ci plateau Info Matin, wax ne moom il a eu Madiambal au téléphone. Parce que bi mu déggee mu tweeté, bu mu gisee mu joignable, nee na il l'a pris au téléphone, il a pas accepté ñu jël ko vidéo ak yooyu, parce que apparemment li muy expliqué mooy dafa sonn, il était fatigué et tout ça par le voyage et autres. Franchement quoi.
Extraordinaire.
Mon problème, c'est même pas l'homme en tant que tel, c'est-à-dire du Madiambal en tant que tel, mais sama problème mooy nit ku yoon di toppee dara, nga mën a am possibilité daw, et puis daw bi sax met di la expliquer la daw bi sax du maanaam lu la yoon mën a toppee, du nan nga ko waxee, infraction.
Infraction, oui.
Mais daw rek ci boppam infraction la war a nekk à la base. Ça, c'est la première chose à corriger. Mais bu la yoon di toppee dara, mais boo dawee yow kay statut évadé nga am wala exilé.
Dafa mel ni kilifa yi xam, c'est-à-dire une personne bu toog à la télé mën a fësal ni moo jàppale Adji Sarr ba mu génn ci réew mi, kooku ndax war ngaa toog ba mu lay bett di jaar fenn di dem?
Franchement.
Non, moo tax ma ne la Nabou, doo comprendre en fait. Man bu dee dëgg la ñu waxante rek te Yàlla rek a tax, man je ne comprends plus ce pays-là, je ne comprends plus rien. Te aider ces autorités-là, c'est leur dire ça, c'est un échec.
Voilà, patriotes yi dañoo tàmbali woon a jaxasoo. Xam nga lii ñoom Mamy Samb di wax, nga gis poste Salma. Je pense que la décision du ministre Maître Bamba Cissé daf leen a soulagé waat ñoom patriotes yi, parce que commencé woon nañu quand même di jaxasoo. Waaw, commencé woon nañu ku nekk di jaxasoo, parce que lii nii wax dëgg Yàlla dafa xawoon a doy waar. Ñaawal gi mu leen ñaawal maa nga France et puis voilà, décision bi il fallait que mu am ngoone.
Xam nga Bamba, Ngoné, may ma Ngoné, Ngoné, dinaa la wax benn affaire.
Décision bi Waa demal.
Gis nga li nga bëgg nii. Madiambal Diagne, justice mu toog ci réew mi arrangé wu leen.
Ndax arrangé wu leen?
Waaw, bonne question, parce que li mu xam ci dossier Adji Sarr, kenn xamu ko ci réew mi.
Yow xoolal kii di wax ay wax.
Damay wax ak yow, man maay wax ak yow.
Non, bu dee
Donc Madiambal Diagne, xam nga bu ñoom dama lay laaj, xam nga fii justice ku mu bëgg a jàpp jàpp la, ku mu bëgg a bàyyi bàyyi la.
Sa téléphone bi sonné, jël ko.
Mënul nekk ci réew mi boobu ba léegi, yaa may dégg, depuis boobu ba léegi ñu ne dañ ko soxla ba tey jii nii nga ne ñu jékki-jékki na la noo Madiambal Diagne jaar na fee nangam ak nangam, kenn xamul. Yow la preuve en est que man wax naa la ko, nee naa la Madiambal Diagne, yow yéen a taxaw confirmé ne Madiambal Diagne jaarul aéroport. Léegi pourquoi kon ñuy limogé kii nga xamante ne mooy commissaire u aéroport? Waxtaan wax dëgg ca la. Ñii xam nañ li ñuy def, yéen a xamul li ñuy def, mais ñoom xam nañ li ñuy def. Madiambal Diagne toog ci réew mi arrangé wu leen.
Waaw, nan la ñu arrangé wu?
Waaw, parce que dossier Adji Sarr moom, mais moom moo ko yoroon, moom moo xam lépp.
Léegi dossier Adji Sarr moom moo ko yoroon.
Moom
Kon dossier Adji Sarr kon moo tax ñuy ragal Madiambal Diagne.
Lan bañ a
Dossier Adji Sarr lan moo ci nekk?
Non, Bada foofu, Bada foofu.
Waaw, yow nag fi nga dugg nag baaxul nag. Yow Madiambal Diagne li muy daw ci dossier Adji Sarr, dossier Adji Sarr. Bu dee am na loo xam ne luy naqari la ci ñoom, liy tooy ci ñoom lay jóge. Madiambal moom taxaw ne moo génne Adji Sarr. Audio fii tey dégg nañ ko ak Coura Macky, waxal dil beeg nangam nangam te dil ko yëg ci dil bi.
Lan moo tax bi mu ko waxee jàppuñu ko? Lan moo tax Madiambal Diagne bi mu waxee loolu jàppuñu ko?
Yow mënoo ma bàyyi nga yaakaar ne dañuy tëb rek yow jëkkati yi rek naan dañuy fekk jàpp ko.
Parce que réew mi réew mi amul
Yow yow rek réew mi dafa am yoon.
Waaw,
réew mi dafa am yoon, am nu muy jaaree.
Ngoné.
Te ku la neex sax ci audio fuité ñu jël ko, bu la neexee nga ne yow la wala du man.
D'accord, Bada, yaa ngi yaa ngi détourné sama question.
Maître Bamba Cissé li mu def mooy dëgg.
Ngoné, voilà, très bien, loolu laa la bëggoon laaj. Patriote yi patriote yi dañoo commencé woon jaxasoo parce que soo déggee Mamy Samb ni mu waxee, gis poste Salma Ibrahima, gis ñeneen ak ñeneen, ku nekk tàmbali woon jaxasoo, c'est-à-dire que décision bi Maître Bamba Cissé jël après daf leen a soulagé yéen.
Fatou Fall Bravo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Fatou Fall Bravo.
Waaw, dafa soulagé ñëpp, parce que boo toogee ba gis ne Madiambal Diagne dem na aéroport, ñu ne ko delluwaatal sa kër, waruloo génn réew mi, nga jekki-jekki gisaat ne ñu ne Madiambal Diagne génn réew mi, daw na, ñii naan par Gambie la jaaree, ñii naan par fii la jaaree, ku ne ñu koy wutal fi nga ko jaaree, mais daf ñuy jaxasoo. Parce que tey Madiambal Diagne ak li mu def ci réew mi yëpp, mooy li ma la wax ci saa su ne, maître Bamba Cissé bi mooy def effet. Li ma lay wax naan Yacine Fall day def effet, parce que boo gisee loolu dafa am ñuy toogoon ci réew mi, téye leen seen ay ñuy def lu leen neex te kenn du leen woo. Ndax dossier yi yàgg na loolu, ñu war koo jóg ba ci martyrs yi ñu toog ba nga xam ne ay nit ñoo xam ne ci projet bi lañ génn àdduna, ñuy toog bàyyi xale di génn di leen marchal. Kon ana justice? Ana nan moo tax defuñu seen liggéey? Defuñu seen liggéey ni ñu ko war a defee.
Ma dellu siwaat wax la kon lii maître Bamba Cissé def, même bu dee dafa wàccee commissaire aéroport ak yeneen ak yeneen, digg ak keneen ak keneen, kon moom xam na li nga xam ne bu baax foofu la def. Te gis nga ba keroog ñu koy topp, ba keroog muy leer, wala jaaru fii, ja nu mu tuddati waay, fii nii yoonu Kaolack bii jaaru fa. Lu tax mu jaarul Kaarang? Lu tax mu ciblé jëm jubale aéroport te jëmul ci police bi jëm ca frontière bi? Kon maître Bamba Cissé en tant que ministre de l'intérieur am na lu mu xam, am na lu mu yëg, parce que patriotes yi dañuy wax, dañuy kaas. Xale yi ñoo nekk ci TikTok bi téye ko, macha Allah, ñoo yoroon seeni carte. Gisoo fi kenn ku yorul carte d'identité, genre Bada Kenn yor fi carte d'identité.
Xanaa ay saaga. Tee bi ngeen téye daal mooy ay saaga, ay xas.
Kenn yor fi carte Waaw, ñoo ko téye saaga ñu xastewuñu.
xaste. Ak sosol
Ñay saaga ak di xaste xam nañ leen bu baax, parce que patriote yi, Ousmane Sonko da leen di sédd, Ousmane Sonko daf leen di bàyyi xel. Bañ ne ko ba bi mu génnee dafa ne mention spéciale xale yi nekk ci réseau social bi carrément. Kon patriote yi am nañ ci solo. Kon waxu patriote yi, maître Bamba Cissé war na ci bàyyi xel, parce que patriote yi, même bu ñu bokkul Pastef, ñoo yoroon seen carte di voté, bokk li nga xam ne ci parti bi, bàyyi xel li nga xam ne mooy parti.
Il paraît que il paraît que changé nañ ko quoi. Am na ku bees.
Waaw.
Maanaam directeur aéroport sax, commissaire aéroport bi.
Mën na nekk. Waaw.
Changé nañ.
Changé nañ ko kay.
Changé nañ ko. Teg nañ fa keneen rapidement kay.
Jeex na tàkk.
Teg nañ fa kenn. Maître Bamba Cissé moo tapé fort.
Saaga daal, xas ak wax lu ñaaw daal xam
macha Ma ne ko
Daouda Bodian, Daouda Bodian
mel leen mel leen loolu ngeen téye internet bi, maanaam daal képp koo xam ne wax nga sa xalaat ci réew mi wala wax nga dëgg ci réew mi.
macha Allah, Yàlla jàmmam Wax nga sa xalaat.
Ñoom Mais il faut il faut ñu comprendre benn affaire, il faut ñu comprendre benn affaire.
Yow yaay wax sa xalaat. Yow
Ñiy saaga ci internet bi, ñoom ñëpp boo xoolee dañuy làqut seen ginnaaw téléphone, kenn du ci wane sa kanam.
Saagakat nga. Kan la?
Xam nga sëñ Bara Kéemaan day wane kanamam, wane fi mu dëkk, dëggal boppam, nekk Sénégal. Mais pourquoi pas ñoom duñ dëggal seen bopp? Da ngay nekk ci ginnaaw sa clavier di kii. Yow léeg-léeg sëñ Bara Kéemaan da lay romb sax, xam nga ngay làqatu wala, mais si dañuy làqatu ñoom ñëpp ci kan nga ci xam koo xamante ne mi ngi taxaw di wax wala di naka su dul noonu di def.
Kenn nekku fi ci ginnaaw Patriote yi gisu fi benn Patriote bu ñaaw làmmiñ buy toog di saagaaka xaste, saagaaka xaste, ku ne xam Sawkatu lal kulu naay ñoo.
Mais yow yaa ko wax. Yow yaa ko wax.
Patriote yi am nañ droit génn di défendre seen leader, def ay
Mais man Ngoné, man lan laa mënta comprendre? Yéen wax ngeen ba jël réew mi, waa léegi yéen jël ngeen réew mi, lan moo tax yéen du ngeen bàyyi waa APR, bàyyi Macky Sall? Lan moo tax yéen à chaque fois man bi ma yéen bi ngeen 2024 ba léegi rek yéen ci Macky Sall ngeen di xëy, ci Macky Sall ngeen di gontu? Mais
Yéenay nekk ci internet seen i conneries.
Mais réew mi soxlawul loolu.
Transaction ngeen di dundee.
Mais réew mi soxlawul loolu.
Transaction ngeen di dundee.
Ban transaction? Yow gis nga transaction? Yan transaction?
Saagakat yi.
Yan transaction?
Xastekat yi, yéen la ñuy fay. ngeen def jugement de valeur.
Mais Bada, barki démb Bada, barki démb dama la déglu. Bada, barki démb dama la dégg nga def interview ak Adamo, xam nga da nga doon live ak Adamo.
Effectivement, ak aw
Ma dégg, voilà, ma dégg Adamo nga wax Adamo ne ko: "Adamo, yaa goree di li la Farba Ngom defal yëpp."
Waaw, bien sûr.
Léegi ça veut dire que Farba da doon defal Adamo ah.
Waaw, bien sûr, may saliwaale Farba, yàlla na ko Yàlla defal tan mu gaaw génn. Te xam naa ne chaque jour dama koy wax, Farba moom bis bu deewee seen loxo di ngeen am gàcce, parce que koo xam te ne dafa feebar sérieusement. Lat Diop aussi dafa tawat ba papam gaañoo.